Daal di am solo, soxna Aji, di wax ne Ngom vraiment li nga ci jot a détaillé moom, lépp lu ci nit mën a wax moom da ci raaxaale waat leneen rek, mais jot nga tabax ba pare. Juste sant bi rek moo ko yàq. Ngom moom beneen yoon booy ñëw moom teg ko na le quoi.
Moom.
Ak matinal bi xam ma ndekki nga am déet quoi. Mais ñun liñ ci bëgg a wax, Aji. Kon ñun dañoo fas yéene lépp lu ñuy wax ci média mu doon suñu àqulaay taala. Waruñu lu neex Sonko wala ñu lu naqari le président, l'ancien président Macky Sall. Ba tax na ma ne gis nga Birame Diop sorteem yi. Dans un pays normal comme le Sénégal, live wala streaming wala direct, kilifa waru ko sax maanaam di def. Parce que man dama jàpp ne li ñuy wax nii audio fuité de Birame Diop nga war a def. Parce que gëw ma ne maanaam moom moo ko prémédité mu nekk nii. Jikko yi nekk ci Pastef des fois mooy rëcc rëcc maanaam ci seeni communication. Man loolu laa jàpp. Deuxième bi mooy moom ban ministère la yor?
Ministre de l'énergie, du pétrole et du gaz.
Énergie. 2019. Ancien ministre, ancien directeur de Petrosen Holding. Rendez-vous bu mu ma accordé woon, mu ne ma: Cheikh, maanaam liñ ma jox maanaam ci direction wala liñ ma jox ci ndombal tànk, bu dee lu maanaam boo ci teg almet muy tàkk. Fonction publique mën nañ comprendre muy def ay sorties. Maanaam je te parle d'une manière théorique.
D'accord.
Coûte bu waxee mën na ñàkk garaaw. Benn Pape Alé Niang bu waxee média la yor, mais yow pétrole réew mi nga yor, maanaam bi nga yor boo ci koccee almet mu tàkk. Est-ce que doo yemale sa kay say kàddu?
Ah ouais.
Muy benn. Deuxième bi mooy ku bëri xam-xam la, Birame Souleye Diop. Man dama jàpp ne Pastef ku ko ci ëpp xam-xam amut. Mais Maodo daa am lu mu doon wax ci njàngale, maanaam l'espace et le temps, zaman ak makaan dafa am ci kàddu. Te loolu chaque jour dafa le puso buy réer waa Pastef la da koy seetlu. Koo ci wéet à huis clos da ngay naan man lan moo tax projet bi na sax, parce que dañ lay wax lu tegu, mais média da leen di xiirtal. Muy benn. Deuxième bi style la d'une part moo ko tey fi mu ko teyee nag laa la wax. Fi mu teyul wax naa la ko, gëm naa ne improvisation yi ñuy def te seen kilifa moo ko njëkkee muy Ousmane Sonko. Da leen di dab ba ci seen i discours. Mais li tax ma jàpp ne moo ko tey, ñu def la parallélisme des choses. Kan moo njëkk a génn? Bilal Diatta. Lan la wax? Def conférence de presse, maanaam 2 minutes de révélation. Sonko ne boo waxee réew mi tàkk, kaay wuy ma primature artu ko. Parce que Sonko dama koy wax, coowam ak Joomaay gënal na ko, mais bëggul mu ëpp, parce que bu ëppee mooy le plus grand perdant.
Ah ouais.
Joomaay moo yor décret. Mooy le chef suprême de la nation. Dëgg la, légitimité populaire Ousmane Sonko moo ko am. Mais la popularité n'a pas la suprématie sur la justice. Moo tax Sonko li muy jaay nii yépp coowam ak Joomaay, dafa xam ne Bilal Diatta bu waxoon àdduna tukki, parce que da leen di génneel maanaam yoo xamante ne ñu ngi koy nëbbal Joomaay te bëggul mu génn. Moo tax mu tollu primature ne ko gaay kaay fekk si ma, maanaam guerre bi bëgg naa mu saf guerre froide, mais bu mu yegg ci guerre mondiale. Man noonu laa ko jàngatee.
D'accord.
Léegi comme Pastef, ki ñuy gën a jox cër, ki ñuy gën a naw, ki ñuy gën a déglu, ki ñuy gën a promouvoir, ki ëpp ay émission sortie wala conférence de presse, mooy ki nga xamante ne wax na tuuxi doona maanaam ci journée bi ñu promouvoir ko. Man loolu laa gis ne Birame Souleye Diop loolu la comprendre. Comme toog na benn instant maanaam affaire bi nee na maanaam ay projet am dañuy waxtaane, mais ci jëmmam kenn waxu ci. Te Sonko ñi mu fal ñëpp, booy seetlu, booy wax ci seen programme dañ lay jéppi sax. Yow journaliste bi leen di laaj ci loolu, waxal ci seen jëmmam, maanaam ñuy wax ci seen département que ne maanaam diw de maanaam commencé na am maanaam benn légitimité ci biir Pastef.
Justement.
Comme manqué na ko. Léegi moom comme waxoon na benn affaire ci ancien ci président Côte d'Ivoire, mu jur coow. Mu waxaat ci làmb ji maanaam mu ne parrainage bëggatoo muy am, mu jur coow. Mu ne bàyyi ma yedd sam bopp, xanaa maanaam ndongo bi jàng na daara ba mokkal, mu ne day ñëw di wàccee gën a def tooxi duuna. Moom la def.
Justement.
Léegi li ma ci jàngee mooy il est temps mu nekk nit.
Moom Birame Souleye.
Waaw, gis nga bu nekkee sénégalais ram daal nga comme man. Tudd Cheikh Ahmed, sant Diouf, noonu la neex melal. Booy sonal sa waa kër ngay sonal. Mais yow député bi, directeur bi, PCA bi, loo wax ci làmb ji 18 millions la. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Kon dafa war a xam moom mooy kan. Lu tax ñu, parce que buñ jëlee li nga xamante ne gis nga tey bu Yàlla waxoon ne lépp lu nekk alal ci biir Sénégal dama koy nangu, mais nañ fi bàyyi benn ministère pour yow Sonko, lan la koy wax? Pétrole bi ak gaz bi, parce que moom lañ yaakaar. Yow liñ yaakaar ci réew lañ la jox, ngay wax ay tooxi doona chaque jour. Loolu noo koy jàngatee? Yab nit ñi la. Sonko nag da leen di piéger chaque jour. Dal seetlu Sonko ni muy doxalee ñoom. Média yu bëri ci biir Sénégal, booy door a xëy si.
Surtout ma patron de presse yi nga xamante ne dañoo jot a def journalisme. Yow duñ la wax ni suñu seen ci lii lay dox de, yàqal ma Sonko wala tàggal ma Macky. Gérant bi, comme nga jël benn média bu mag, gérant bi moo lay gëm ci débat rek ngay xam ne fan la far. Léegi duñ la wax ne day booy communiquer, maanaam dañuy jàppale diw de. Mais dañ bëgg boo oyofee nopp, boo teewee micro, maanaam ci liñ gëm nga ciy waxee. Sonko loolu lañ def, maanaam dafa ñëw def sortie. Comme bëggul kàddu yi ci Diomaye ëpp, parce que pour ñu limoger ko, maanaam dans 2 heures temps pour ñu limoger ko yomb na.
Trop.
Bëggul, xam na mun na xaabaabal. Tricherie kat bu mag la, maanaam xam na fu muy dóor bal. Day dóor te tous du xew. Léegi bu ko defee moom am na légitimité populaire. Nit ñi bëgg nañ ko. Bu waxee ay naxa sax xandang sax ñu challenge ko.
Dañ koy tàcc, bien sûr.
Parce que liy bokk na ci liy jay leader mooy challenge. Comme Sonko moom dañ koy challenge. Toj na kaas yi mu wax Diomaye, mais soriwu ci. Léegi Birame Souleye Diop, pour mu wax Sonko de, maanaam ba mu lay gëm 2018 ba tey maa ngi fa. Pour moom il faut mu def tooxi doona. Man loolu laa gisee sortem bi. Bilal Diatta la bëggoon fay ci communication. Kontaan loo Sonko li mu merex Diomaye. Loolu la ko fay, dafa fay bor quoi. Noonu laa ko gisee.
Ok, alors Cheikh Ahmed, est-ce que tamit jàppoon ni justement jotul foo am li waroon wax kii sànq, ñu xoolaat li nga xam ne moo nekk communication gouvernement? Parce que Birame Souleye, yaakaar naa bi mooy troisième fois muy def genre dérapage yi. Bu mujj bi mu wax ci les salafistes, tey mu dikkaat waxaat ci lii. Est-ce que tamit lii du indi mbirum rancune vis-à-vis ci sénégalais, diviser ji gën a diviser ñi nga xamante ni si ñoo di Sénégalais, vu que xam nañ sa division ñëw d'abord am na ba pare?
Ok, c'est-à-dire ñu defaraat mbir mi ba ñoom bu ñu waxatee mu jekk.
Ah waaw, dañoo war a wax muy jekk nag.
Waaw, pour man mënatu la ne. Xam nga lu tax?
Ah, lu tax?
Man de samay fanweeru yére su ma fóotee mu të, ma yendoo maanaam yaramul leen, maanaam te bàyyi mu bañ a të, xam ne Yàllaa ko dogal moom, c'est-à-dire loolu la Yàlla dogal ci ñoom. Li ma jàpp, sëñ Babacar Sy, xam nga lan la doon wax? Na ko Yàlla yërëm. Nee na amul jotu ngeen dem maanaam ba Mboro, mu ne la lii garabu ngeer la, nga ne ko waaw. Ngeen demaat ba Cikki, mu ne la lii garabu ngeer la. Ngeen demaat ba Waalo, mu ne la lii garabu ngeer la. Nee na amul jot bi. Intelligentsia sénégalais li ñu am ci xam-xam, yedd nañ ko Birame Diop mu të. Kenn du jël yat ngir dóor ko.
Ah non.
Dañ ko defaral maanaam audition, xool ne maanaam Sénégal pays de teranga bi mu doon ci àq ak yelleef, ci communication, ci teggin, am na ko, ñu fal ko. Mais goog bu ñu ko faloo, ki fi ëpp xam-xam, ki mën lépp, ki gën a mën a choisir ak ki fi gën a yaru ñoo ko tànn, mooy Ousmane Sonko ak le président Diomaye. N'est-ce pas? Bu ñu jàppalee premier leader ñoom la. Parce que ñoo tànn maanaam ci yoruñu réew ba tax na ñu yaakaar leen, ñoom ñu tànn Birame Diop.
Bien sûr.
Kon Birame Diop bu réussirul, est-ce que duñ ne kii Yàlla moo ko façonné nii? Ñetti xeetu bant moo am: bi jub, bi dëng ak bi nga xam ne boo koy dëmbati muy dem. Boo koy maanaam dëngati muy damm. Birame Diop, yow mi bu ñu la joxoon pouvoir bi ñu am yépp pour nga jubban ci ko, day damm ci sa loxo. Te damay wax ne Birame Diop ni mu façonné ci bindu na ma Yàlla baal, parce que affaire physique du ma ko xoolee nit. Maanaam taayam ni mu mel, bu ñu ko Yàlla yokkaloon maanaam ci xelam, maanaam day am solo quoi.
Merci.
Waaw, mais moom ni mu toll noonu la xelam toll quoi. Nañ ko ko nangul aussi.
D'accord.
Feebaru Pastef la.
Badou.
Nee naa la kilifa gi kay moom bu génnee wax njombe kay, ñi si des noonu rek la.
Noonu rek la ñu mën a mel.
Problème mu Pastef kay mooy seen leader bi la.
Ah ouais.
Mënoo ci dara.
Doy na waar.
Du ñu wax dara lu baax si réew mi.
Mënoo ci dara.
Kéemaan la di alors.